Amis téléspectateurs Medina TV, dal leen ak jàmm, di am mbégte ak contentement di janook yéen saa su ne suñu interview avec. Tey ñu ngi fii biir Medina seet si ki nga xam mooy international tamit, fi seen lang ak moom waxtaan, àndandoog moom waxtaan ci carrière am, waxtaan ci li nga xam ne mooy du début à la fin. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, wax ñu mooy kan, ñu jàll ci li nga xam ne mooy li ñu fi andi tey. Nuyu nañ la.
Waaw, fay naa leen, di leen ziar bu wér, di leen jox seen wàccuwaay, di leen masaw si coono yi. Waaw, di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax.
Waaw, kan mooy Ousmane?
Waaw, Ousmane benn nit la rek buy taxawaalu rek, xaritu ñëpp. Waaye am rek comme ni nga waxee, Ousmane Mbengue mooy sama tur, mais tur ñëpp Ousmane Niang la ñu xam. Donc foo mënti dem, Ousmane Niang ngay wax. Même boo may seet sax, boo waxee Ousmane Mbengue da ngay réer. Waaw, bi ma commencé jouer championnat si la ñu xam Ousmane Mbengue, mais Ousmane Niang la ñëpp xam daal.
Ousmane, est-ce que mën nga ñëw tuuti ci sa parcours?
Waaw, sama début saison, maa ngi ko sama début football sax laay wax, maa ngi ko commencé benn école football bi ñëw Fodé Ndiaye. Par la suite ma jógee fa, après si laa dem benn centre formation académie. Académie bi nag moom moo lancé, yóbbu ma Yëgoo. Yëgoo laa commencé jouer championnat en Ligue 2. Par la suite ma dem Gorée. Gorée nag laa gën a def sama carrière presque. Après ay voyage bett ma ci, ma génn ñëwaat. Bi ma ñëwaatee si laa rejoindre Jaraaf et tout. Donc loolu mooy sama carrière, à part génn yi ma génn jëf kii, Gorée laa joué ak Jaraaf.
Voilà, ci Gorée la ñuy duggee sax, parce que ku xam Ousmane xam Gorée. Jaraaf sax bëriwul li ñuy xam ci yow, mais Gorée lañ la gën a xamee. Mais il paraît que Gorée da nga fa génnee ak autrement aussi.
Non, li ma fa génnee du lu grave, juste que comme ni ma ko doon waxee, maa ngi koy waxtaan fan yii rek, ay diggante ay malentendu la, ay diggante da ngay woor, doo woor, du xam nga. Te xam nga man ku ma xam si football xam ne dama yàgg football di woor. Donc buñ ma bëggee def loolu loo xam ne tamit arrangé ma, du ma ko nangu, parce que magum jëmm la, du ma xale. Donc dafa moon daal ay petits détails yoo xam ni moo xew sama diggante ak ñoom. Loolu moom ma indiloon ba ma quitté Gorée, voilà.
Mais sa quitté Gorée, il paraît que da nga waroon jouer coupe foofu noonu, mais joué woo ko. Ousmane, nga yàgg sonn ci Gorée, jël fa lu ne, mais mosoo fa jël coupe tamit. Loolu noonu la def?
Waaw, mais ça m'a vraiment touché, parce que dama doon xaar, loolu moo doon sama sànni tàccu, je pense noonu laa koy waxee, sama sànni tàccu. Maanaam dama fa nekk ay ati at, final ma am fa benn chance final pour jël coupe bi. Par la suite si lañ ma suspendre, ma amoon lu ma naqari trop trop trop. Mais après ma jàpp ne àdduna noonu la, que lu ñëw rek da nga koy sant Yàlla. Donc préparé woon naa pour jël coupe boobu noonu, parce que dama dem ak ñoom ba final. Donc dama doon gisuma woon dara lu dul jël coupe bi. Année boobu meilleur buteur tout, parce que année boobu maa jël meilleur buteur championnat. Donc coupe bi rek ma manqué woon, ma ànd ak ma def ak ñoom saison bu rafet. Par la suite si la problème yi am, mais ma sante ko Yàlla rek, parce que àdduna moom lu ñëw rek koy sante Yàlla.
Mais ba nga nekkee Gorée, am nga ay voyage aussi?
Si, dem naa fi, génn naa fi, dem naa fi. Man voyage naa fi presque trois fois ak Gorée.
Ak Gorée.
So voyage yëpp moom amul benn problème, parce que Augustin bi daf ma libéré carrément dem. Waaw, xaaru si dara moom franchement.
Ñuy ñëw ci voyage Gorée, bëri na joueur yu nekk Gorée, pour ñu génn dañuy am problème. Rapport boo am ak Augustin wala lan la?
Non, non, c'est pas ça. Juste que man, comme ni ma koy waxee rek, Auguste suma waay la. Peut-être moom dafay am malentendu ak booy, mais man bu may génn, à tout le temps dama koy prévoir, dama koy wax temps nii ak nii ak nii, damay dem fii, damay dem fii. Moom si boobu moo ma naan demal. Te bu affaire bu méttee bu méttee, bu gars yi laajee sax, mu ne leen bàyyi leen ko mu dem, parce que kii nii doomu Gorée la, def na fi lu ne. Parce que sama carrière dafa bëri, dafa yàgg Gorée, def naa 8 ans Gorée. À part voyage yi ma fa dem, damay jouer 2 ans, voyage yi, su ma ñibbisee damay rejoindre ak ñoom. Donc man ak moom dafa am benn loo xam ne dafa dox suñu diggante. Ba su ma waxoon damay da ngay jouer te du ma la fay, dama koy nangu, parce que man ak moom am na fu ñu jaar. Problème bi juste du man ak moom, man Auguste mosuñu jote benn. Waaw, mais di may quitté ñëw Jaraaf ni, dañuy déggante tout le temps, dañuy déggante tout le temps.
Voilà, ci sa quitté ñëw Jaraaf, pourquoi nga choisir Jaraaf ak sa intégration bi Jaraaf?
Waaw, parce que man bi may nekk Gorée, tout le temps waa Jaraaf yi may wax: pourquoi mënoo ñibbi si fii, sa kër la et tout. Xam nga dirigeant yi tout le temps ñu jàppante sama kër, dama saa ñëw fii, mooy sa kër, mooy sa kër, mooy sa kër. Par la suite moo dee quitté Gorée, moo xam ne war ma mun dem feneen fu dul Jaraaf, parce que fii laa dëkk. Sama nijaay, je me rappelle bien, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bi may njëkk a dugal bi championnat Sénégal, Gorée Jaraaf la woon. Moom dugal, mu ne ma doo fanaan si kër gi, parce que moom Jaraaf man la. Par la suite bi ma ñëwee kër ga nag, après si la ma ni comme jigéen Gorée, Jaraaf lañ koy joué, sinon ma bàyyi la nag. Loolu moo gën a poussé nag mu ñëw Jaraaf.
Mais amoon nga ay yeneen proposition yoo xam ne bokkul ak Jaraaf tamit ba nga quitté Gorée?
Bëri na. Man championnat Sénégal mënu ma échoué fii nii, parce que waaw, parce que ñëpp ma xam. Franchement, du lu may ndamoo wala dara, mais ku xam Ousmane Mbengue championnat Sénégal moom mënatuñ ko wax kamay Ousmane Mbengue. Waaw, parce que ñëpp ma xam.
Donc moo doon loo xam ne bi ma déggee ne maa ngi problème ak Gorée rek, presque président yëpp ma woo, presque ñëpp. Mais pourquoi ma choisir? Parce que sama nijaay moo ma yar, moo ma fayal ma jàng alxuraan, moo ma defal lépp, xam nga, ak sama dëkk. Mu nekk ñaar yoo xam ne mënu woon dem feneen fu dul resté Jaraaf.
Mais ni nga duggee Jaraaf yomb na, mais génn bi aussi tamit, comme si que da nga amoon problème ak waa Jaraaf nga génn, wala dañ la dàq, wala ak problème ak Youssouf Dabo bi?
Waaw, non, bi ma génnee neex na ma, neexuma, parce que bi ma soxlaa comme ku si mel ni du ma ragal cité turam, mu Youssou Diall, da doon jël kat katam du ma wër si koñ, gisu leen Ousmane, gisu leen Ousmane. Donc bi ñu demee ba am ma, ma def ak ñoom saison bu rafet, parce que sama première année championnat bi yeggul, mais dama bousculer saison bi. Deuxième année bi ñu ñëw dem Coupe CAF. Bi ñu demee Coupe CAF ak ñoom, comprendre, ñu dem ba demi finale presque, parce que quart de finale retour lañ toogee. Donc kon maa ngi doon def sama empreinte. Donc bi ñu demee dernière saison bi ak ñoom nii nii, ma bokk si ñaari joueurs yi gën a décisif, performance si joueurs yi, ñaar ba ñett yu ma gën a performance amul woon si club bi. Donc bu ñu indee Youssou Dabo, mu écarté ma si groupe bi, du ma si mer, parce que entraîneur ak choix. Mais pour dama jàpp ni ñoom war nañ ma mun wax avertir ma, parce que nit koy tey boo koy liggéey ba mu dem mënatul ànd ak yow, da lay woo wax la ko. Mais du luñ ma wax, dama jékki-jékki dégg Jaraaf ñu entraîné, groupe bi dugg nañu regroupement et tout. Noonu laa toll. Pour la suite, si la ma Yàlla dimbali sax, ma am benn contact bu ndaw, demoon naa Maroc, ñëwaat, def naa fa demi saison, mooy xaaju saison. Voilà, am ay problème yu ndaw moo tax ma ñibbisi.
Mais ci sa Jaraaf la ñuy resté ba tey. Jaraaf, est-ce que ba Youssouf Dabo ñëwee, entraîné nga ak moom benn yoon, wala dafa am problème entre yow ak Youssouf Dabo? Parce que bëri na ñu koy laajte, Youssouf Dabo nga am ak problème wala staff bi?
Yaay booy, Youssouf Dabo dama xam na ma bu baax a baax a baax. Daje nag moom benn du ñaar du ñett, jotee ma moom dara, xamante nañ bu baax. Sama grand la, su ma ko rombee damay taxaw nii ko, jox naa ko cër bi mu war a am. Donc du benn problème bu ñu war a am boo xam ni war na ma mun bañ a maintenir si groupe am. Peut-être dama naan li muy soxla si équipe am, parce que man mënuma ko, peut-être moo tax mu libéré ma. Waaw, peut-être loolu laa jàpp. Mais man li ma naqari si affaire mbir bi yëpp mooy tax avertir ñu ma, maanaam même bu dul face à face, am nañ gàcce bi pour wax ma ko, mais nañ ma woo téléphone ne ma Youssouf Dabo jël na groupe am, mais boolew la si, mën nga dem feneen. Voilà, loolu moo gën a rafet, parce que bi ma soxlaa wër nañ ma fu ne, di ma wër si angle koñ ñi, fu ne ñu wër ma fa. Donc bu ñu demee ma soxlaatuñ ma tamit, war nañ ma mën woo wax ma, parce que àdduna méttiwul, ñu ay nit kese lañ, méttiwul. Tey nga ne ma mënatuñ la jël, damay uti feneen, parce que man du nekk du ma joueur bi chômé si championnat Sénégal. Man lay neex ma bàyyi ma dem, mais fu moo dem damay football. La preuve, bi may quitté Maroc di ñëw lañ ma contacté fii équipe yu bari, man maa choisir Gorée ñëwaat. Mais bëri naa ay contact, mais maa jël sama choix ñëwaat Gorée, parce que Gorée sama dëkk la te yàgg naa fi, te leer na ma su ma demee dinañ ma jox gëdd bi ma joxoon, moo tax ma delluwaat ko.
Ñu nekkaat Jaraaf ba tey. Ba nga quitté Jaraaf ci championnat bi, après dafa mel ni toogaat nga Sénégal doo ko dem Maroc.
Waaw, non, dafa tombé saison bi jeex.
Saison bi jeex.
Ma soog a dem Maroc, parce que moment boobu noonu j'avais des contacts ici yu bokk sax yu bari si ay comme première division ak deuxième division. Donc maa bañoon jël engagement, parce que dafa am voyage moo doon xaar. Voilà, moo taxoon jël ma engagement. Par la suite si la voyage.
Est-ce que mën nga ñëw ci sa voyage yi nga def yëpp? Parce que mën nga ci ñëw.
Waaw, parce que démarré naa sama premier voyage, je pense dama demoon Portugal. Voilà, mais voyage après.
En 2000 2007 nga commencé génn.
2007. Voilà. Voilà, commencé génn boobu j'avais 16 ans. Par la suite après voyage bi jàllul, parce que dafa amoon benn agent bu ma waroon jël si boobu, ñu ne ma tant que amoo 18 ans doo génn.
Doo génn.
Voilà, par la suite ñu bloqué ma foofu, am naa fa 3 jours si aéroport Portugal pour ma mun ñibbi si. Loolu mooy sama premier voyage. Sama deuxième voyage, après ma dem Tunisie. Moom tamit même chose, agent bi téye ma foofu, bëgg ma tardel. Dama ne woon da ngay dem intégré si benn groupe. Toog naa fa presque un mois, un mois 10 jours. Voilà, passé que un moment boobu koor gi, ma ñibbi si waat, parce que mënu ma woon toog di xaar loo xam ni xaw ma kañ lay ñëw. Voilà, donc loolu moo tax ma ñibbi si. Sama troisième voyage, je pense maa ngi dem Éthiopie. Maa ngi fa doon am salaire bu baax, parce que ñu bëri dem naa ñu ne ma laaj pourquoi nga dem Éthiopie, parce que Éthiopie pour football, mais boo tant que demoo mënoo xam. Mais dafa gën a évoluer suñu championnat fii. Moment bi may dem foofu dafa gën a évoluer suñu championnat. Suñu championnat mun naa ni 5 ans yi ñu génn nii la commencé évoluer, mais en derrière moom doxul woon, parce que fu ñu la wax da ngay dem, parce que da nga naan moo tane Sénégal. Loolu moom yóbboon Éthiopie.
Mais gis nañ dem nga Maroc ñaari yoon, mais doxul. Lu waral loolu?
Waaw, xam nga Sénégal bu metti rek moo tax. Sénégal da ngay jouer benn salaire 100 000, 200 000, weer bi dee dinañ la yóbbu le 26 wala le 20 pour fay la ko.
Koo xam ne da nga yor sa njaboot, xam nga, du la arrangé, day xaw a metti. Donc loolu moo tax foo dégg rek da ngay dem. Génn naa ñaari yoon, arrangé wu ma, ma ñibbisi, parce que man loolu du sama problème. Comme yenn gars yi dem ni baaxul, ñu bëgg toog foofu di non non, man du ma def loolu. Même bu ma amuloon jabar am doom, du ma fa toog. Damay ñëw defarwaat, su ma gisee leneen demaat. Mais du ma dem dëkku jàmbur bu ma xamul di fa toog pour ut. Man comme en tant que joueur damay dem pour am équipe, su ma amul équipe damay ñibbisi. Voilà, mais nekk du ma demuma pour immigrer. Peut-être su ma demoon pour émigrer ji, mun naa dem di daaba daaba nànk-nànk, mais du ma dem pour football. Su ma agent yóbbee ma dem pour jouer, awma club, man ak moom déggoo mi, damay jël sama bagage ñibbisi, ñëw continuer jouer fii, parce que fii su ma jouer dina ma fay te dinaa nekk si jàmm ak sama famille.
Voilà, ñuy waxtaan tamit ci affaire agent. Gis nañ ni bëri na Sénégalais dernière 2 ans yi précédents yi, bëri na xale yu bëri dañoo bëggoon génn, bëgg a génn. Yow au moins am nga ci expérience, voyagé nga deux à trois ba quatre fois. Ci ñooñu, lan nga mën a wax xale yi nga xam ne ñooy débuté bëgg a dem ak agent yi ak faux agent yi aussi?
Waaw, parce que boo gisee léegi jamono ji nii, joueurs yu bëri jël seen membre de famille def leen agent, parce que agent yi ñoo xaw a doy waar, ñoo xaw a doy waar. Man première chose bu ma quitté Maroc, agent moom ko teg, yóbbu na ma, jox nañ ko xaalisam, man jotuma sama xaalis, dem na uti beneen joueur bu mu yóbbu. Woo naa ko, mu ne ma maa ngi Oman, su ma ñëwee rek sa problème. Ba ni may ñibbisee gisuma ko. Loolu xam nga loolu rafetul, parce que boo jëlee joueur bi tey yóbbu ko, boo jëlee sa xaalis pare, da nga koy taxaw ba mu jot xaalisam pare, bu la neexee nga dem.
Premier voyage mën nañ ne jotoo sa xaalis, ñëw ñëw ci condition yi nekk.
Ba bu may mujjee ñëw nii matul un mois, même chose la. Ñaari ma ñibbisi yëpp même cas la.
Mais pourquoi kon donc nga d'accord delluwaat Maroc aussi?
Non, parce que xam nga boobu man en 2015 j'étais au Maroc en 2015.
Aussi.
Voilà, mooy Saliou jëlal lii nii en sélection bi nii, gis nga ko nii, sélection bële yaa ngi koy gis. Voilà, gis nga ko. Voilà, boobu laa quitté en 2015. Ma quitté foofu, bi ma pare sélection nii rek laa dem, muy sama premier voyage comme professionnel, parce que bi may dem Éthiopie c'était pas professionnel, mais sama premier voyage en professionnel c'est au Maroc à première division. Ma dem fa, ñu tegal ma ay charte yu leer, mooy li ma la wax, mooy Augustin moom li moom ma yóbbu woon. Voilà, ma koy man tam ma koy nuyu au passage, nit ku baax laaju si dara nag, ne ma demal, loo fa am nga jël muy sa wërsëg. Par la suite agent bi def li muy def ba pare dem bàyyi ma ak ñoom, mooy xeex ak ñoom ba sonn. Par la suite fa laa bàyyi sama xaalis bu bari bu takku. Donc loolu moo tax ma ñibbisi.
Ba léegi nii jotoo si?
Non, parce que bu ma leen toppoon si yoon dañ may tardel, dañ may yóbbu, dañ may wax après après après, xam nga, te loolu daf may tardel. Loolu moo gën a yokk tax ma ñëw ñibbisi. Mais joué naa ba saison bi jeex en fait, mais 3 ans la woon ma ñëw toog fii. Saison bi jeex na, ñu ne ma ñëwal, mooy leen non, mënu ma ñëw, wala ma fayee ma ñëw, wala ma fayee ma résilier contrat bi par rester sama dëkk, parce que toog fii gis sama famille moo ma gënal toog foofu du ma gis kenn. Parce que bi saison bi jeexee rek ñoom ñëpp a daw bàyyi ma fa. Toog naa 2 semaines yoo xam ni aw ma billet sax pour ñibbisi. Donc loolu moo taxoon ma ñibbisi. Mais tax nag comme ni nga ma laaj léegi, li tax ma delluwaat fa boobu 2015 ba 2023 je pense, da ngay jàpp ni dëkk bi dina évoluer, da ngay jàpp dina évoluer, parce que 2015 2023 ça fait 7 ans. Da nga naan dëkk bi comme gëjoon naa fa, si du ma tànte waat xool ndax avancé na. Voilà, te ko si moo yoroon foofu moom ma contacté waat, waaw, dama naa ñëw, man naa ñëw ak liggéey ak moom. Par la suite ma dem tamit, même chose.
Même club la aussi?
Non, beneen club, deuxième division. Voilà, bokkul, dafa am Kenitra, am Khénifra, dañoo xaw a niroo, mais ba première division bi deuxième division. Mu woo ma ñëw pour man, xam nga, comme ni nga ko waxee, pas ma delluwaat foofu, dama doon xool rek tenter waat chance. Donc même nii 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 bu ma beneen club waat foofu damay demaat, tu vois, parce que damay tenter, mun nga dem tamit mu nooy. Waaw, mais ça dépend, xam nga, Yàlla moo lay teg, mooy teg doomu aadama nag. Mun nga dem si benn dëkk plusieurs fois dara du baax, nga dem si benn dëkk benn yoon lépp lépp sotti. Donc loolu moo tax ma yóbbu waat foofu, parce que dama doon jàppoon ni d'ici 7 ans yooyu dëkk bi war na changer. Voilà, ma dem na par la suite ma fekk fa li ma fa fekkoon, bii sax ma gën a pire bële, moo tax ma daw ñëwaat.
Mais bëri na Sénégalais yi fa nekk doo tam góor.
Am naa ñaar ñu ma ko bàyyi, ñoom peut-être dañuy soog a xam la mooy génn, parce que ñu ngi soog a génn ñoom ñaar ñëpp. Expliqué naa leen mais nangu ñu ma wuyu. Voilà, donc man nag xam naa li xew si foofu, moo tax ma teel a jël sumay bagage ñibbi si, parce que mënu ma à chaque fois war a yónnee suma jabar, yónnee suma doom yenn affaire te doo am moyen boo ko yónnee. Donc loolu toog foofu day xaw a jafe si moom.
Mais bu nit ñi déggee diw signé na wala pro la rek, dañuy yaakaar ne ni xaalis bee ngi fii, war na ko mën a jàppale. Voilà, gis nga, bëri na jeunes yu koy jànkonteel.
Keroog ñu ngi ciy waxtaan ak beneen jeune tam bu nekk fee ca Paris aussi tam, mu wax ñu même chose. Kon donc il est temps que ñu xoolaat agent yi ñuy contacter ak agent yi ñuy waxtaanal. Voilà, léegi Ousmane, ñuy dugg tamit sa carrière ba tey, mës na am sélection équipe nationale?
Mooy li ma woon léegi nii, Mame Saliou mooy sama première sélection Sénégal Gambie comme aller retour. Donc mu doon lu ma bettoon parce que j'étais seul comme benn joueur bu jógee deuxième division. Voilà, donc ñëpp première division lañu nekkoon. Man bàyyi ma woon xel sax dinaa jouer wala dinaa sax bokk ci groupe bi ba jouer titulaire. Donc mu doonoon lu ma bett, doon après nag doon mbégte si man parce que lu ma doon yàgg wër la, parce que yàgg naa championnat bi, bu may waaj a xaddi si laay soog a am sélection. Voilà, donc mu doon noonu lu ma neex nag dëgg Yàlla, parce que soo sama drapeau dëkk moom dama fierté la ci moom.
Bu fu nga fekk, Gorée wala?
Gorée la ma fekk en deuxième division, Gorée. Gorée yëgoo yàgguma fa. Yëgoo dama dem junior monté senior, si même année bi ñu yëgal ma senior, ma daje ak Gorée après demi finale, xam nga xaw a def yenn affaire, xam nga moom dama xaw a doy waar, xaw a def yenn affaire, si la ma waa Gorée contacté, noonu laa jógee yëgoo.
Léegi sa retour, yaa ngi dem fi nga xam ne mooy Gorée. Comme li nga wax, def nga fa 8 ans, miin nga leen. Tey Gorée boo demee tamit am problème comme li nga am Maroc tamit, pare nga pour génnaat?
Comme Gorée mënu ma fa génnaat. Su ma fay dugg, su ma fay génnaat, day neex njiit gi rek mooy Augustin, parce que moom suma xarit la, suma lépp la. Donc même bu ma bëggoon génn sax, su ma demee ne ko góor gi damay dem, moom dina ma bàyyi, parce que man ak moom sekk nañ lool. Comme ni ma la ko waxee rek, man ak moom mosuñu am problème. Suñu saabante woon léegi lu saf saf, su ma xëyee suba mooy woo wala ma woo ko. Donc man ak moom day mos a rafet rek, du mos a ñaaw ci kàttanu Yàlla. Boo problème nii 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 bu amoon nii nii léegi, du ma jugee Gorée, parce que Gorée suma équipe la. Comme ni ma la ko waxee, yàgg naa fa. Donc du lu doy waar moo fay jëlee. Su ma fay jugee rek, dama fa war a jugee nii rek, mais damay si kaw ma waxtaan ak moom ba mu d'accord, ma soog a dem.
Est-ce que tamit ca jàpp la da nga génn Jaraaf, ñëpp naan yow ñi nga génnandool ñëpp, yow la yaa ci am contrat, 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 ba léegi nii nii ñu bëri dañoo jàpp ne yaa ngi Maroc ba tey?
Waaw, mais xam nga sénégalais moom lijjanti. Yàlla ma Yàlla baal, du ma xalab, man sénégalais la, mais dañu ma lijjanti. Mais nag man dama am benn philosophe: man je vis ma vie, du ma lijjanti keneen. Lu ma indi ak lu ma am ak lu ma amul, nit du ko xam sama kenn du ko xam. Ñu ne ñëw nañ yorul, ñu ne ñëw nañ yor na, mais nag loolu moom maa ko xam, kenn du ko xam, parce que man sama vie sama vie la. Mais Sénégal moo war a bàyyi lijjanti. Gis nga, ku ne am na loo war a lijjanti, buñ ko defee rek la bi day avancé de, voilà.
Mais diggante bi un an yi, en tant que joueur, nga gis Sénégal performance bi muy def nii, dem jëli Coupe d'Afrique, CAN U20, ñëw jël ko, lu koy jël ko, suñu jigéen ñi, voilà, championnat Sénégal dafa mel ni war na mën a jóg.
Loolu dama si am contentement bu baax, parce que loolu dafa yéex a am, dafa yéex a am, parce que ñun je pense que suñu football war na gën a mën évoluer que nii. Mais comme ni ko booy jëlee nii ak local bi nii, dina gën a, je pense dina gën a élever suñu championnat, parce que boo xoolee U23 bi ñu ko jël ñëpp championnat local bi lañ nekk. Donc muy doon loo xam ni loolu suñu mbégte la ñun ñu nekk championnat local bi. Voilà, donc muy doon loo xam ni dama si kontaan trop, kontaan naa si wax dëgg Yàlla, parce que loolu moom suñu sag la ñun ñuy jouer championnat local bi. Loolu day gën a évoluer suñu. Man damay ñaan rek ñi nga xam ne ñoo yor football bi ñu jéem a jàppale suñu championnat local bi mu gën a évoluer. Ba pare di ñaanal nag xale yi nga xam ne ñoom ñoo indi fi coupe yi, ñoom ñëpp si kenn dellu si waat, ñëpp am contrat dem. Voilà, dinañ ko ñaanal bu baax.
Voilà, ñuy duggaat tamit ci beneen facette. Ousmane, à part football, yow la, est-ce que mën nga ñu expliquer nooy dundee biir Medina ak yow looy jànkonteel biir Medina?
Waaw, man nag comme ni ma la waxee au début, dama nekk Ousmane ñëpp. Su ma duggee maintenant, fu ma dugg damay ambiance, damay fo, damay ree, ba si xale yi nga xam ne ñoo am ba 10 ans ba 11 ans samay gaan lañ. Comme ku si mel ne booy bi toog, sama goro la, mais dama takk, sama xarit la, Abdou Aziz ci sama goro la, mais lu ne la may wax. Donc xam nga kon man aw ma xajo seen, fu ma dem damay bokk. Man loolu la ma Yàlla, fu ma dem damay bokk. Loolu la ma nit ñi sax di wax: "Yow sa waay la moo tax yow doo def lii door mooy leen sa waay." Man dama jàpp ni àdduna ñun ñëpp a yam, kenn gënul kenn. Man ku jàpp ni yaa ma gën, jëlal, mais man Ousmane gënuma kenn. Man dama ne ñëpp a ma gën. Loolu moo tax fu ma dem si Medina damay bokk. Waxuma Medina, en dehors. Noonu naa la woon samay message léegi démb ba nit ama envoyé na ma: "Yow la moo tax meloo comme yenn gars yi?" Ma ne comme naka? Mu ne non, gars yi boo leen message yi nangam nangam duñ tontu. Ma ne ko sa waay, loolu ban njëriñ la ma amoon? Nit message ma tontu ma la, amul ma njëriñ.
Man Ousmane ñëpp la. Fu ma dugg damay xappi, damay foo, damay ree. Man noonu laa mel biir Medina.
Voilà Ousmane, tey nga jot sa premier salaire. Comme ni nga ko yàgg wax, ku yàgg sonn si yow, tey gisoo mu yor ko, tey lan ngay wax tey ci sa yaay, sa diggante ak sa yaay tey?
Waaw, kooku kenn la si man, sama xarit la. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Kooku dafa doon kenn si man, nekkoon kenn si man. Je me rappelle bien, maa ngi ko doon fekk muy tëdd si néegam, si basang la daan tëdd, basang, comprendre.
Voilà, c'est l'émotion. Voilà, buy wax ci yaayam day am émotion. Bësal sa xol nga wax ñu tuuti tuuti sa yaay, sa diggante ak moom.
Waaw, sama gaañ la woon nag quoi, wax dëgg Yàlla. Je me rappelle bien, comme bi ma la ko waxee, bi may dem Éthiopie, moom ko gënoon yóbbu. Parce que boo xoolee Éthiopie, dañu naan foofu du footballukaay, mais moom fa njëkkoon yóbbu, parce que dama gisoon ma doon dund loo xam ne dama ni man war naa ko mun dindi. Mu nekkoon sama xarit, demoon na ba ni ma bu yoree ay or da koy jaay bu man. Moo kooku desal la dara, ku la jur ba pare tànn la si famille, 11 bant lañ. Mais da daan togg ba mu ñor, mu yaakaar ne jëkkër ji la koy jox. Ba fekk sama papa gaañu na, amoon na beneen borom kër, dañuy yaakaar ne moom la koy jox, mu dugal ma si néegam, tëj bunt bi, dama lekkal, ndax yërmande bu mu amoon ci man. Ma bëggoon ko delloo loolu, mais par la suite fekkew ci lu bari. Bi ma jógee Éthiopie, ma jëndal ko chambre à coucher bu rafet, defal ko néegam, peinture ko, def tout, xam nga. Mais doyalu ma woon.
Sa carrière fekkee na ci dara.
Doyalu ma woon, loolu rek la si fekkee.
Loolu kese.
Kese. Dama ko jëndee même pas 2 mois mu gaañu. Loolu nag dama si sant Yàlla, parce que comme dem na, mais au moins am na tuuti lu ma ko defal loo xam ni moom peut-être naa ne famille bi kenn defal ko, parce que man maa amoon chance pour defal ko, mais même famille bi ñëpp bëggoon defal ko. Donc mais sama loxo la ko Yàlla jaarale. Donc loolu dama siy sant Yàlla. Donc mu doon loo xam ne neexoon na ma, mais bëgguma woon mu jeex. Mais xam nga, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam, Yàlla lu mu def noonu la. Waaw, parce que ku sañoon sa kenn ku jege si yow du dem, ku sañoon tamit nga dimbali ñëpp. Donc bi may mujjee jokkoo ak moom, comme ni nga ko waxee, dañu gore moo ma fay ba may doon am salaire, su ma juumul 90 000. Gore 90 000, sama premier salaire. Ñëw fekk ko mu toog ci salle bi, sama loxo la feebare, sama loxo la gaañu. Ma jox ko 30 000, parce que su ma ko joxee xaalis bi yëpp, dafa tàmm bu ko joxee da koy séddale. Man boobu aw ma jabar, aw ma doom, aw ma dara, soxla moon xaalis, mais dama koy jox dara, dem denc dara ba mu soxlawaat ma joxaat. Ma jox ko 30 000 yi, mu sànni ko. Noonu la ma tàggoo. Moo jox 30 000, mu sànni ko. Maa ngi koy tocc ne ko: "Yaay, looy def nii? Xaalis kenn du ko sànni." Ndeke boobu la war a feebar, mu daanu AVC, mu jàpp di yóbbu di indi, muy nekk feebar dee. Moom feebar dee moom xaalis du ko faj. Ma perte si ay millions yu bari, parce que dencoon naa xaalis, wax dëgg Yàlla. Mu doon loo xam ne dafa metti woon, tiis trop ci man. Chaque instant dina 100 000 échographe, 200 000 lii, 200 000 lële. Da ngay xam ne
Ak say entraînement tamit.
Daaw moon nelaw sax. Dama daan ànd ak moom ba hôpital, su ma xëyee dem entraînement, su ma jógee entraînement jubal hôpital, parce que dañ ko téyewoon fan. Su ma jógee entraînement jubal foofu direct. Boobu dem naa ba toll ma sa comme nit, maa ngi jeex tàkk, desetuma dara. Année boobu, su ma juum, si la Gorée yéeg, ñu ngi jóge Daara Jolof.
Bokk nga si ñu ko yéegal.
Si ñu koy yéegal. Boobu maa ngi jóge Daara Jolof, moom si yoon bi ñuy gañe Daara Jolof, parce que yéeg nañ ñëpp ngi jubilé, mais maa ngi toog rek def teg, parce que sama xel yëpp ngi woon sama yaay. Donc maa ngi yegg si fi presque ay 2 heures, 3 heures du matin. Ma yegsee, ma dugg si néegam, teg si lal bi ma ko génneel, lal boobu la gaañu. Maa ngi koy tàpp na ko: "Yaay." Mu gestu ma ni delluwaat boobu. Loolu la am ci moom jour boobu. Ma xëy ñu tàggee ma ko. Waaw, moom du doon tamit loo xam ne tiis na, metti na, mais tamit da ngay sant Yàlla rek, parce que boo jëlee sa xel delloo ko si Yàlla, da nga naan lu am rek moom la. Donc Yàlla ma ko joxoon, Yàlla jël na ko. Doonoon loo xam ne metti, parce que sama papa fekkoo ma ko bu baax, mais sama yaay dama vie ak moom, moo tax demam metti ma.
Sama papa boobu maa ngi nekk xale, 8 ans la bi muy gaañ, mais sama yaay dama ànd ak moom buy dem si ay xew, dama kaay gunge ma, ma koy gunge fu muy dem, man lay woo. Waaw, doon loo xam ne tiis na ma trop, mais comme ni ma la waxee rek, sant Yàlla, Yàlla moom bu ñëwee rek ñëw na, kenn mënu si dara.
Ban moment ngay toog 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 toog, sa xel dem ci moom, boo footballé wala nga voyagé, contrat yi échoué, nga ñëwaat, sa xel day dem ci moom, daan na la relever?
Xam nga sama yaay, kañ la sama xel dem si moom? Chaque jour, chaque jour sama xel di dem si moom. Amul jour bu may romb. Saa yi su ma jullee dinaa ko ñaanal. Waaw, su ma demee bàmmeelam nag, boobu beneen affaire, du ma ñeme sax taxaw si bàmmeel bi carrément, parce que day mel ni moom mi ngi sama wet si bàmmeelam. Lu ma fa bëri bëri tànk, su ma demee day mel ni mi ngi sama wet. Mu doon loo xam ne tamit day metti, day tiis, mais tamit comme ni ma la ko waxee rek, lu ñëw rek nañ ko sant Yàlla. Yàlla, mais sama yaay mënul jug sama xel. Moo tax du ma ko dugal statut, parce que su ma ko dugalee statut rek samay xalaat lu bari ci moom. Damay gis sama sœur yi chaque instant dañuy dugal statut di ko ñaanal, mais moom mënu ma ko. Tant que anniversaire am ñëwul, du ma ko dugal statut. Voilà, wala ñu ne fête des mères wala yooyu noonu. Mais comme ñu jékki-jékki dugal ko nii, photo bi bëri mu sama téléphone, mais du ma ko dugal parce que image bu ñëwee sama kanam rek day am feneen fu may yóbbu. Moo tax du ma tàmm di ko dugal statut lu bari.
Daal di jaar foofu di tàggatoo, lan ngay wax téléspectateurs yi ñuy seetaan ak sa dernier mot?
Waaw, mais man avant tout dama leen di ñaanal rek, yéen waa Médina TV, parce que man yéen laa xam, su mel ni Mame Saliou ak yow soxna su baax nga, parce que c'est la première fois ma gis la. Xamoon naa la, mais xamoon ne yaa ngi liggéey, waaw, yaa ngi liggéey ak ñoom. Donc di leen ñaanal rek affaire yi gën a avancé jëm ci kanam, parce que nit ki moom booy góorgóorlu, waaw góor yàqul dara, waaw góor moom yàqul dara. Donc dañ leen ñaax rek ngeen gën a téye, parce que àdduna dara yombul. Comme man ni ma demee nii, dem naa def 6 mois presque ñëw, nit doo xam lu nit ki yor, loo xam dara, mais tout le temps ñi dañu lay soxla, ngeen def seen besoin, jàppale te Yàlla tax. Te ñun loolu la ñuy ñaan, je pense dañuy ñaan am dimbali suñu bopp ak suñu famille ak ku si Yàlla boole. Donc di leen ñaan rek ngeen gën a góorgóorlu, bañ a teggi seen loxo, parce que fii lu ku am Yàlla la jox, ku ñàkk Yàlla la xañ. Donc bu leen kenn dugal si leneen loo xam ne suba da leen indi problème. Boo leen am 100 francs si lii, tee leen seen 100 francs, suba di ngeen am 1000 francs. Àdduna noonu la. Man noonu laa jàppee boog sama àdduna. Man lu ma am loolu laay demee. Man du ma, man soxla ma alalu kenn. Su ma nit mayee 100 francs, 100 francs laa yor. Su ma yoree 1000 francs, suba 1000 francs laa yor. Suba su ma xëyee yoruma dara, ma xam ne yoruma dara. Donc dama leen ñaan rek, ku su mel Maam Saliou, comme yàgg na si affaire bi, leen ñaanal Yàlla gën a yaatal affaire yi ba am si ay studio yu mag a mag, commencé def émission, pourquoi pas télé jël leen ngeen def émission ba ku nekk yëg sa bopp.
Voilà, di am mbégte ak contentement comme niñ leen ko waxee, seet si woon nañ ko moom Ousmane Niang, ñu wax sekk ak moom waxtaan, dugg nañ ci li nga xam ne mooy carrière am. Coow li bëri woon na, dem na, ñëwaat na, moom wax na ci li nga xam ne moo ko concerné, li nga xam ne moom noonu lay dundee. Dugg nañ tamit ci digganteem ak waa Gorée ba ci nga xam ne mooy Jaraaf bi nga xam ne fëla mujjee doog a demaat fi nga xam ne mooy Maroc. Voilà, wax na daal li mu jànkonteel ci biiram, wax na tamit digganteem ak yaayam, mu nekk lu daw yaram. Di ko ñaanal moom it Yàlla na contrat yeneen yu mag ñëw, parce que nekk na jeune, xàddiwul li mu expliqué yëpp, mais ba tey xàddiwul. Di ko ñaanal contrat yu gën a mag ñëw, équipe A woo ko tamit, ah pourquoi pas, parce que lu ne xaj na fi. Ba ma koy seetaan boobu maa ngi kusum di ko seetaan muy football. Voilà, kon nag di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla mooy contrat yu dëgër dëgër, incha Allah rabbi. Di joxe dégg
Di nuyu soxna si aussi, du ma ko fàtte. Waaw, ba mu jàpp ba léegi bàyyiwul, ah. Waaw, parce que lépp moom la nag, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Ceeb bi neex na, may na ma jaam ak salaam. Waaw, te loolu mooy l'essentiel, jigéen bi sëy.
Ah, jabaram tamit ku baax la.
Waaw, ku baax la.
Ku baax la tamit, mën naa ko wax, parce que yàgg nañ man ak moom stade doon def entraînement, waaye papam tamit yàgg na maa sonal tamit. Nañ ko pa Jeeju. Voilà, di joxe dig daje ba beneen, incha Allah, jaajëf.